Mettre en situation d'insécurité. Loolu dañ ko war a leeral ba mu leer naññ.
Daal mën naa la ko dolli, bu ñu bàyyul xel, Canada lay teeri ji. Ma wax la ko fii tey.
Ah, jógee France dem.
Yaa Moussa, noté ko. Bu ñu bàyyiwul xel dëggantaan, Canada lay teeri ji. Noteel loolu, ma wax la ko tey.
Allez-y, c'est important. On va essayer d'avancer. DG Kosso Sène, l'affaire Madiambal Diagne. Déjà information gi ñu jot léegi concernant ki ñuy wax mooy yaay doomam, sa réaction laataa ñuy ñëw, yow naka nga jàngatee mbirum Madiambal Diagne ba fi ñu toll nii?
Wax dëgg fa Yàlla, waxi Madiambal Diagne, képp koo xamante ni yow Pastef nga bokk, ay waxam waroo ko sax wax. C'est un lâche. Ak lim ñu yàq ci këru àdduna fii, lim yàq le premier ministre Ousmane Sonko, man jàppoon naa ni am na tuuti courage. Loolu laa jàppoon ci moom. Li mu fi wax lépp, jàppoon naa ni moom am na tuuti courage, parce que ñun nag jàkkaarloo nañ état, mosuñoo génn réew, toog ci réew mi jàkkaarloog moom. Lu ne, lu ñaaw lu ne, maa ngi soog a nag comprendre agissement yi mu doon def, lu ñaaw li mu doon wax, lépp loo xamante nii mën na koo def rek ngir gàqal deru Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, wala gàqal deru Pastef, mu nekkoon ci suba goon ko dégg bëccëg, ba jaral ko sax, ngeen baal ma ci kàddu gi, muy tuumaal kilifa sax diine. Te leer na ma ni loolu dara du si dëgg, ndax moom si àddunaam lépp lu muy wax, li ci ëpp du ci dëgg. 2022, xam nga, je fais des analyses sémantiques, c'est-à-dire de voir plusieurs les textes des journalistes, xool yan moo la ñu utiliser le plus. Dama ko defoon ci 2022, xool moom chronique yi mu doon def, ma ko doon gis ci lequotidien.sn. Je me rappelle, j'ai toujours, dinaa la ko woon, j'ai toujours les mails. Ma ne ko: yow de, pour man ku courageux nga quoi, entre guillemets courageux quoi, jàpp Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg pendant 2022, pendant une année, li ngay wax, li nga bi ma xoolee le mot Sonko et Ousmane presque utiliser nga ko, moom moo ëpp moo yow utiliser ci li ngay def ci sa chronique yi. Mi ngi nii. Mu ne: je me tuerai à essayer de faire entendre raison à nos compatriotes, mais ce serait dommage si ce gars prend le pouvoir. Bien sûr, c'est dommage pour moom, mais pas pour nos compatriotes. Maa ngi soog a comprendre vraiment soxor gi nga xam ne moom moo ko animé woon, ak lépp lu ñaaw rek mu yëkkati ko teg ko suñu der. Maa ngi soo xam ne nag moom ci ak dëngte gu méttee méttee mét la nekkoon, ndax bu dëngutoon du daw. Dëng moom bu ko defutoon Bu dëngutoon du daw, ndax daw boo ko xasee def, li gën a ñaaw, man bu doon man, ñu ni sama jàpp nañ sama jabar wala sama doom, 2 heures de temps man maa di bàyyi.
Greffier à fugitif.
Ci tubaab bi sax, boo dee xool film yi, lu mu bon bon bon, au moins ñooñu dinañ, buñ jàppee sa doom ak sa jabar ngaa di livré wu. Mais moom jabaram ak doomam sax mën na leen sacrifier, dem toog foofu ngir dund dundam. Waxi Madiambal Diagne, képp ku bokk Pastef waroo ko wax, waroo koo lijjanti. Xamal ni kii nag ndaxate yoo lim ñoon ñu wax yépp, lu gën a ñaaw, li gën a bon ci moom la nekk, waaye nekkul ci ñun. Loolu dong laa ci mën a wax, awma ci leneen lu ma ci mën a wax ku dul c'est un lâche.
Mën nga ci dolliwaale tamit côté sécurité bi posé wu, parce que laal la évoqué na ko, dafa am ñu ñu relevé ci seen fonction ndax lii Madiambal Diagne def. Alors Sénégal tey ci wàllu sécurité tey, ku mel ni Madiambal Diagne mën a rëcc, te rëccal na fi ay nit ay jamono, ñeneen ñaa ngi rëcc. Alors lan ngeen nar tamit tey ci wàllu woowu noonu, ci wàllu sécurité tamit? Ndax tiit jotul ci ñun?
Ah déedéet, Sénégal am na sécurité. Loolu moom mënuñu koo wax. Te am na action bu am solo bu ci le ministre de l'Intérieur def.
Allez-y.
Te le premier ministre aussi waxoon na ko lu yàggul, daan ni lépp action boo xamante ni il faut ñu relever la responsabilité de tout un chacun. Loolu lu am solo la. Xawma exactement li si am, xawma exactement le commissaire lu mu si def, xawma exactement le chef de la division des investigations criminelles lu mu si def. Waaye am na acte boo xamante ni le ministre de l'Intérieur jël na ko ngir au moins mën a teg dara ci loxo Sénégalais yi. Léegi nag nee na enquête en interne ñu ngi koy def. Xam naa bu enquête boobu paree, ñoom dinañ ñëwaat ci askan bi, leeralal ñu. Waaye Sénégal mënuñoo wax que ni amul sécurité. Sénégal am na sécurité dëgg-dëgg bu wér, boo xamante ni ku mel ni Madiambal, bugguma tuut sax ni saay-saay dëgg-dëgg, waaye ku mel ni moom Lu ne jaral na ko ci àdduna ngir am li mu bëgg. Kooku man mënatuma wax ay waxam parce que lim ñu def moo ñaaw. Damaa jàppoon nit ku dëggu la. Loo wax rek mu ñëw teg def boppam exemple, wax ni moom ni mel nangam nangam. Ñun Ousmane Sonko lu ñaaw mu teg ko ko. Pour man en retour kii nit ki la, même bu nekkee sax yàgg nañ ko waxal ni du wax ko tu dëgg, yàgg nañoo wax ni nit ku baax, waaye au moins sax am na tuuti dignité, mais loolu lépp amu ci dara. Donc Madiambal moom, wax dëgg fa Yàlla, yi fi tappale yu nekk def ko ngir génn Sénégal, mu def ko moom dina ko def. Def na ko nag lu muy lu ñaaw. Soxnaam mi ngi toog, jabaram, ay doomam mi ngi toog, mu bàyyi leen fi daal di dem toog France. Te leer na ma ni ndax du gaaw a ñëw, ndax lim def xam na ko.
Loolu nga gis, du gaaw a ñëw.
Ah, man de 2 heures de temps duñ ko téye sama jabar ak sama doom ma toog 2 heures de temps.
Mais dans son tweet nee na day préparer défense am. Déjà sax moom pool d'avocat sax.
Défense bu lan?
Wut na pool d'avocat.
Kon moom ay mbiram dara leeru si. Ndax buñ la woowoon rek jàpp sa loxo ni la lii nii yaa ko def wala nga defoo ko, da nga défense ci saa si di nga ko am moom.
Exactement.
Ay tappale dëgg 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 mooy damay préparer sama défense.
Macha Allah, macha Allah. Mbokk internet yi, waxtaan bi dee dox di wéy dans Bonsoir Sénégal. Gan gi nag di Serigne Kosso Sène, muy directeur général cadre de vie ak hygiène publique. Ñu nekk ci question d'actualité nag. Alors laal la dañuy dugg ci libération Mansour Faye tamit, ñu gis ko ci semaine bi ñu daat koy libéré. Abbas Sow, yow laa njëkk a jox kàddu gi, sa njàngat, ndax la montagne risque d'accoucher maanaam d'une souris dans l'affaire ki nga xamante ne moom mooy Mansour Faye, ndax libéré nañ ko, liberté sous contrôle judiciaire pour contestation sérieuse. Alors tey ban njàngat nga am tey ci kaawu Mansour Faye? Ndax dañuy mujj tey jii ni jàpp ni dara toppee wuñu ko ak mbir mi fa mu tàmbale woon ak la ñu jàpp ni ca la tàkkee moom lañ ko doon reproché?
Bàyyim na gën diku la, bàyyi ñu ko définitivement, jugé guñu ko ba bàyyi ko définitivement. Juge bi nag moo yore ca gël nguyam. Dégguma mu communiquer si en profondeur, waaye jàpp naa ni man le.